Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel. La première télévision du Baol.
Xam nga li ñu dee Touba yàgg na te mosuma def benn daayira siyaare fenn. Léegi nañu takk fa doon benn, def benn association te bëggal ko turit nag, te bëgg di fas yéene liggéeyal sëñ bi. Mboolem dibiteri yi bu nekk Touba fas nañ yéene ñu dem a dem ba mu bokk ci.
Jërëjëf. Waaw. Mbacke, njaboot gii toog tey ci njiital Serigne Touba Ndiaye mooy dibiteri yi nga xam ne ñoo féete fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Dañoo xool ne gis ab xool ab seetlu, amul benn daayira dibiteri boo xam ne mës naa am fii ci Touba. Ñu am yëg-yëgu liggéeyal Serigne Touba. Ci lañ xoolee dibiteri yi nekk ci Touba gépp, ñu fexe ñu lëkkaloo, ñu doon wenn say. Ci lañ utee daayira bu yees, ñëwoon ci sëriñ bi ngir jox ko seen addiya, waaye di ko di gën a dénkaat seen bopp, di ko xamal ne daal dëkk bii fas yéene fi lépp loo xam ne moom la sëriñ bi bëgg, ca loolu rek la ñu ne. Duñ fi def mukk loo xam ne neexul sëriñ bi wala sëriñ bi bëgg ko, waaye daal na sëriñ bi dalal xelam, dolli yaakaaram ci ñoom ñii. Fas yéene nee na fas yéene nañ lépp loo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi rek, ñu ànd ko ak moom. Waaye doon sàkk aw tur, ñu tuddee leen Jazbul Xuloob. Seen addiya mi ngi nii. Kon sëriñ Touba, sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte jàppase bi. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin, bu ngeen demee ba gis ne am ngeen yëg-yëgu liggéey sëriñ Touba, ngeen fexe ba ni ngeen lëkkaloo ne ñi nga xam ne ñoo féere ci dëkk bi, lëkkaloo lëkkaloo gi nga xam ne noonu def ngeen ko, ñëpp fas yéene ko def. Mu ne loolu bu ngeen ko defee dina noppal sëriñ bi lool, maam dina noppal sëriñ bi lool. Na ngeen xam ne daal sëriñ bi mi ngi fas yéene feddal ay laxasaayam, ànd ko yéen ak faw. Mi ngi leen di bàyyi xel, di leen wéttalikoo, di leen ñaanal yéen ñëpp suñ borom dimbali ba daje tawfeex sëñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Na ñëpp tàll seen loxo, bismillah. Daayira Jazbul Xuloob dibiteri yi féete Touba nee leen amiin, jërë ngeen jëf, bismillah.
Boo fa demee.
540 77.
77.
541.
541.
52.
52.
52.
52. Loolu mooy numéro am. Beneen bi Touba Ndiaye. Touba Ndiaye 77 550 554 33 24 mooy Touba Ndiaye. Mu ngi nekk ci corniche Serigne Modou, mooy ci station Serigne Gueye boobu nekk foofu fi taxi yi taxaw, dibiteri mu ngi foofu. Beneen bi mooy 77 274 29 93 Baleka. Ñii daal boo koo ci jokkool, incha Allah danañ la wax yoon wi ngay jaar ba nga mën a bokk ci daayira bi, te danañ la wax la nga war a def, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi ziare ñëpp. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg sa wér. Lii nag dañ ko yéex a def, duñ ci def leen lu du sant rek. Daanaka samay kilifa wax nañ lépp, ñëpp a kontaan daal. Sant daal lañ ci am luñ ciy dolli. Ñaan yàlla nag daf ko ay ati ati at bañ di gëj fiit. Ñu xamal ni dibiteri yi Touba nag mbooloo nañ ñëw fii. Dibiteri yi Touba nekkee Touba lu dul jaamu yàlla ak nungoo liggéey ak soxlawuñ yëfi kenn nit. Dibiteri yi daje fii yëpp, ñu ñëpp dañuy daje bétuwaar, kenn du ci clandestin. Ñu ñëpp ku dem si place am da ngay fekk mu yor tamponeem. Kon nag soxlawuñ yëfi kenn nit, danoo booloo di daan doole. Léegi nag suñu yitee mooy dañ ci bëgg nag yokku ci yokk gi, mooy daayira bi dañ ko bëgg mu jëm kanam. Ñi ngi woo ñëppit nag, du dibiteeri kese, muy ku ci bëgg a bokk rek nga ñëw jàppale ñu ci mu jëm kanam. Wasalaam.
Bas Bas Ahmed Ahmed.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun waa groupe dibiteri Touba ñoo ñëwoon tey siyaare si sëñ Mountakha Bassirou. Biñ ko siyaare it, siyaare nañ ko siyaare bu sedd suñu xol, siyaare bu neex bu sedd suñu xol. Liñ ci doon seenu ak liñ ci doon sakku yëpp fekk nañ ko fi. Ñun waa groupe dibiteri Touba, ñun daal ñu ngi ñaan suñu boroom yal nañu kattanal, mooy ñu at mu ne ñu mun a ñëw siyaare si, fekk fi sëñ bi ak noo xamante ne moo gën ci ñun, ndax siyaare bi siyaare bu neex la daal.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñoo leen nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, Di jiital suñu nuyoo di ko def ci xalifa général di lu murit Sëriñ Mountakha Mbacké Bassir, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral cëram. Di kontaan bu baax a baax ci mboolem ak takku bi ñu ànd nii dem siyaare sëñ bi, di ci kontaan bu baax a baax te ñaan Yàlla rek Yàlla yàggal fi sëñ bi lool, ñu yàgg koy fekk. Lii ne vraiment macha Allah kontaan nañu bu baax parce que ànd moom mooy lii. De groupe dibiteri mosu fi am, comme tey ji dem nañ bi am fi, kon ñoo ngi jàpp ne kon mu ngi avancé. Lii nii daal macha Allah, yéen ñëpp ànd leen ci bu baax a baax te liggéeyal sëriñ bi. Lii moom wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne lu neex la, te tamit dañ ciy gën a kontaan bu baax a baax macha Allah, di siyaar ñëpp, bàyyuma kenn macha Allah.
Nee na waxal, il faut maanaam am kàddu yu ma ci sànni rek yoo xam ne ni maanaam yëpp day rafet, ndax comme lii wax dëgg Yàlla ñu ne bu yeboo ñu ne c'est la première fois ci gars yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla lu mu mënti doon ñoom ñoo koy taxawee, muy daa Touba Ndiaye mi ak Dieng Babou ak sama grand bi ñoo ak Baleka. Wax dëgg Yàlla ñu def action boo xam ne nii maanaam action boo xam ne nii wax dëgg Yàlla bu rafet la. Comme nii ñu ñëwee ci kër sëñ bi it wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na ci guy. Waaw, di sant ñëpp ñi nga xam ne ni maanaam teew nañ fii. Li nga xam ne nag mooy dibiteri yi nga xam ne moo nekk Touba ñoo takku, ku ci nekk maanaam di liggéey lu set lu sell loo xam ne nii amut lenn caaxaan. Ndax mas dégg ngeen fi ay dibiteri ba tàyyi, waaye déggu leen fi daayira dibiteri yi nga xam ne maanaam ñooy siyaare ji xalifa général bu fi nekkal Serigne Touba. Loolu nag moo leen di waral ne maanaam bépp dibiteri bu fi nekk boo xam ne nii maanaam lépp ngay liggéey lu sell ak lu set, képp ku ko fiy def nag suñ borom dina lay yokk ba nga wér. Yaa ngi dégg, nga xam ne benn problème maanaam ak jenn jéye su amee ci it maanaam day fekk maanaam lu jógee ci Yàlla la. Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ci gërëm, di ñaanal maanaam Serigne Mountakha Mbacké Yàlla yokk aw fanam mu wér lool, gudd fan lool ci barke Serigne Touba. Di santaale sama gaay yi, sama daayira lawbe yi nga xam ne maanaam tase nañ fi, di sant jëwriñ ji Baye Ndaam ak Serigne Dia ak Baye Sall ñi nga xam ne ni maanaam ñoom ñoo ci nekk. Waaw, nga xam ne mbiru am na ci ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla ak soxna aji mu ndaw ak aji xuja, ñoom it ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Yow it di santaale borom site internet bi, waaw, Bawal TV, nga xam ne képp koo xam ne nii maanaam instant bi yaa ngi dugg ci sitam rek maanaam wax dëgg Yàlla di nga gis loo xam ne nii maanaam lu am solo la. Waaw, ndax image yu am solo maanaam ngeen di jàllale. Man seeni site dama wax dëgg Yàlla dama koy teewlu, dama koy seetaan bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Fi mu ne nii daanaka rek gaa yi njiital li ñu wax wax na ko, li ñu wax daal, li ñu ñaan daal moom nañ ko defee ay ati at. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Daanaka nag ñu sant ñoom Touba ak ñoom Bale ak gaa yëpp daal. Ñun daal li ñu war a wax daal moom daanaka gaa yi wax nañ ko ba.
Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel. La première télévision du Baol.